Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Tey nag ñu indil leen téere bi nga xam ni mooy Risalatu Ibn Abi Zayd Al-Xayrawaani, muy téere bu am solo boo xam ni képp koo xam ni bëgg nga xam dara ci sa diine wala ci say faratay cër, war nga koo teewlu di ko topp saa su nekk. Di ko def nag muy Serigne Aliou Ndiaye, dëkk Touba. Serigne Aliou Ndiaye moo ko firi. Kon nag li ñu lay diggal rek mooy nga daal di dem wecceeku ji Risala te fas yéene koo topp ci fii seen télé Xassida Plus TV, fi ngeen koy amee. Jaa ngeen jëf.
22eelu jotaay ak ñaar ci risaala bu Ibnu Abi Saydin Alxayrawaaniyu, ñu jàngale fiqhul imaami Maalik rahimahullahu taala. Borom téere bi moo ngi tàmbaleeg nun ci wa ruxisa fil jamci bayna al maghribi wal isha. Te dafa jëm ci lu day jàngale lu jëm ci wàllu boole ay julli. Boole julli nag moom ci ñaari anam dong la mën a doon, mooy lu mel ne tisbaar takkusaan képp lañ mën a boole, wala timis ak gee, mënee suta boole lu dul yaar yooyu. Loolu mooy kon gee ak suba mënoo leen a boole, mënoo leen a boole. Loolu kon ba léegi mooy rek lu mel ne takkusaan ak timis it mënoo leen a boole. Waaw, gee ak subaat ba tey mënoo leen a boole. Daal booy boole tisbaar ak takkusaan lees mën a boole ak timis ak gee, loolu mat a xam la. Te it ngànt it moo koy waral. Ngànt ni nga xam ne yenn tukkikat yi dañ koy faral di def, nga xam ne dañuy dem rek topp seenub liggéey, topp liggéey ba, topp liggéey ba, xam ne wax dëgg Yàlla mënoon nañoo julli, waaye xëy na nag coono yañ cee jànkoonteel ak tàyyeel ga, loolu dong mooy tey julli. Nit ba wàcc daal di dajale julli yépp di leen julli di sëlmal, loolu bàkkaar bu rëy la. Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu la mu waxoon ne wan mi azima zanbi lil muaxxiri xataa tafuutuhu bila usrin duri. Julli moom boo ko bàyyee ba mu faat rek, julli moom dalaa war a jaral. Ndekam saxaaba yi daa xeex di xeex ngir yëkkati yoonu Yàlla, boobu ñooñu daa mel ne amoon nañ gànt, waaye teewul boo julli jotee dañuy julli. Lu ñu wax ne nañ bàyyi ba àgg, te ñoom dañuy xeex. Wax dëgg Yàlla ñoom day mel ni loola ngànt la waroon a doon, waaye teewut noonu. Waaye yow nekk say liggéey bopp rek, say business, sa liggéey daan ah man condition yi mënuma caa julli, faat ay waxtu julli kiimaan la. Waaye ñooñu ñoo tane ñiy des. Am na ci ñoo xam ne seen ñàkk xam àgg na ci ñoom. Benn waaye laaj na ma ko, maa defoon sax xanaa daal xanaa loolu wërta am, waaye moom lu ne lañ lay wax ne am na. Ne benn waaye boo xam ne moom bu xëyee day boole julli yépp moom, maanaam julli leen te jotugut, kooku moom moo yées. Waaw, xëy suba julli sël ne day nelaw ba ay 9 heures balaa liggéey nag mu daal di julli suba, tisbaar, takkusaan, kooku ci ay caaxaan la nekk. Kooku la muy julli dara baaxu ca te mi ngi gàdd ay bor yu diis. Am na ñooñu it dañ naan damaa war a xëy, damaa war a liggéey heure nangam, julli gi jotagut, ñu gaaw julli ko te jotagut. Loolu ba tey du diina du dara, ku ko def yàq nga sa temps, ku ko def yaa ngi yenn say bàkkaar, julli gi moom baaxut. Maanaam ñu ne julli suba 5h40 lay jot, ñoom ñu ne man damaa war a xëy 4 heures, te su ma xëyee nangam nangam 4 heures ñu daal di julli, wala 5h 0 ñu daal di julli. Loolu ba tey dara baaxu ca, ba tey dara dara du ci baax. Kon boole julli daal moom lay jàngal ci yan anam lañ ko mën a defe te mu wér. Mu njëkkee nag boole timis ak gee, mu ne waru xisa yolamal nañu, maanaam maye nañu rek, fil jamii ca boole ga baynal maghribi diggante timis wala ishaay ak gee, kañ laylatal matari guddik taw. Wa kadhalika niki noonu maye nañ ko fii tiinin ci ban wa zulmatin ak lëndëm. Maanaa bu fekkee ne dañoo dem ca jàkka ja war a julli timis wala waxtu timis, ñu gis ne dafa xiin lool bañ tiit ne ah lii da ab taw la moom, te bu tawee nit ñi julli timis dëppaat seen kër, ñu noon daan gee ñu ñëwaat, loolu dana xaw a jafe. Wala boo ko sax mën naa am mi ngi taw jamono yi timis waaj yoon moom day taw, ndax na taw bii kat nit ñi dem wuy ji timis bëgg wuy jiwaat gee dana jafe. Wala sax mën na am daa taw ba noppi, taw ba noppi am ay ban, mbedd yi nii wut a jaar, courant coupé mu lëndëm lool, nga xam ne daal nit ki buy julli ji dana ci jànkonte coono yoo xam ne risque la. Ba tey yooyu yëpp moo ci daje. Su boobaa imaam ja day boole timis ak gee. Waaw, dañuy boole timis ak gee. Naka lañ koy defe nag? Mu ne yu azzinu dana noddal lil maghribi ñeel timis awwalal waxti ci njëlbeenul waxtu ba.
Njëlbéenu waxtu timis. Xaarijal masjidi, ci bittib jàkka ja, ndax foofu lañ baaxoo noonu. Summa yu axiru, topp def na yeexe julli gee gi, xali julli timis gi laa bëgg a wax, xalilan tuuti, fii xawli malikin, ca la lëng ci waxi imaam Malik. Summa yuqiimu, topp dana taxawal, fii daaxilil masjidi, ci biir jàkka ji, wa yusalliha, tam koy julli. Summa yu addinu, topp ñu noddal, lil ishaai, ñeel gee, fii daaxilil masjidi, ci biir jàkka ji, wa yuqiimu, tam koy taxawal. Summa yusalliha, topp dana ko julli, dana ko julli. Maanaam su boobaa nu ñuy def, imaam ji wala boroom xam-xam ba fa nekk da koy diriger, ndax nit ñi dañoo miinut luñ baaxul gis duñ ko miin. Dañu noddal timis nañ ko baaxew noddal. Boo déggee mu naan bitib jàkka ja, loolu nekkut bu dee ci jamono ji yow xamoo loolu. Waaye jamono ji li nga xam mooy nodd moom ci biir jàkka ngay nekk di nodd ci ay rajo. Waaye jamono yu njëkk yi nag, buñ masaan di nodd, dañuy tax ci bun bitib jàkka ji di nodd ngir nit ñëpp mën koo dégg wala ñu yëg ci kaw sooroor bi. Waaw, kon loolu moom bu dee ci jamono ji daal dañ naan dañuy noddal timis fañ ko baaxoo noddale ca rajo ya, bu dee jamono ji ca rajo ya. Su ko defee ñëpp xam ne timis jot na. Buñ noddee nag daal di xaar tuuti bañ a julli. Waaw, xaar tuuti, xaar gi nag ci anamuk sopp rek la. Bu ñu xaaree tuuti daal di julli timis. Buñ noppee nag daal di noddal gee. Boo dégg mën a ci biir jàkka ji, lam ci jublu rek, bul jàpp waxi ci biir jàkka ji. Jàpp ne lim jublu ci biir jàkka ji mooy fañ ko aadowul nodd goo xam ne baaxoowuñ ko. Maanaam dañuy nodd nodd ko tuuti rek, dañuy nodd nodd goo xam ne xumbut. Maanaam boo déggee mu ne dañuy nodd fii daaxilil masjid, ci biir jàkka ji, mooy nodd goo xam ne aadawoo wuñ ko, mooy dañ koy noddal nodd gu oyof. Waaw, kii nodd day dugg ci biir jàkka ji rek ngir bañ waa koñ bi dégg ko, daal di nodd nodd goo xam ne ñoom ñi teew ci jàkka ji donc ñoo koy dégg. Waaw, ndax gee jotagut, te bu noddee ca kaw waa koñ ba dañuy jàpp ne gee jot na. Ñoom ñi teew ci jàkka ji rek lañ may loolu, lañ may loolu, waaye ke nekk këram moom kenn mayu ko. Su ko defee mu daal di nodd nodd bu oyof boo xam ne du ko nodd ci rajo yi, nga xam ne du xumb. Su ko defee buñ noppee daal di liqaam, daal di julli gee, fekk kat gee jotagut, waaye ñoom may nañ leen lool ngir ngànt. Waaw, gee jotagut. Su boobaa nag kenn du mën a naafila, te it dañuy daal di ñibbi. Loolu sax la ci rek moo tax ma ne summa yansarifuuna, topp danañu ñibbi, mooy danañu wëlbatiku. Wa alayhim, te fekk nekk na seen kaw, isfaarun, ak set, qabla maghribi shafaqi, njëkk fàdduk safar sax, mooy ak leer rek. Neen su ko defee rek nga xam ne kon gee jotagut de, ndax mi ngi am ak leer ba léegi, maanaam safar sax mën naa am sax safar sax fàddoogut, pour ñu daal di gaaw ñibbi, ndax jàkka ja kenn du fa toog di wérd wala nangam. Ku fa toog, buñ fa toogaatee ba gee jot dëgg-dëgg, gee da leen di waral, ndax lee dañ leen ko mayoon rek fekk gee jotagutoon. Tey ñoom ña teew ci jàkka ja rek lañ ko may. Yow mi teew sa kër lii mënoo koo def, mënoo ko def, ndax yow sa kër nga nekk, mën ngaa toog ñu noddu timis nga julli toog, bu gee jotaatee nga daal julli. Waaye ñee war a dem ci jàkka ja baagante dem dëppaat, loolu lañ leen woyofalal. Jóge na ci loolu, nee na wal jamu. Waaw, su ko defee ñii nag nga xam ne ñoo dem ci jàkka ja boole timis ak gee, duñ sañ a naafila de, duñ def sañ a def safaa witar, lu dul ne waxtu gee dëgg-dëgg laa jot. Kon bu ñibbee seen kër dañuy toog ba waxtu gee dëgg-dëgg jot, ñu doog a sañ a def seeni naafila nag. Mu ne wal jamxu, boole ga, bi Arafa, ca Arafa ci Makka, bayna zuhri, diggante tisbaar, wala asri ak takkusaan, inda sawal, fa tisbaar, mooy fa wëlbatiku jant bi. Loolu sunnatun waajibatun, sunna sunu feddali la. Bi adaanin, day nekk ci ak nodd, wa iqaamatin, ak liqaam, li kulli salaatin, ñel gépp julli. Bu ñuy aj Màkka, boo demee ci buntu aj Màkka, bu ñu taxawee Arafa, tisbaar ak takkusaan dañ koy boole foofu. Maanaam bu tisbaar jotee, zawal mooy bu tisbaar jotee rek, bu tisbaar jotee rek dañuy noddu liqaam julli tisbaar, noddaat liqaam julli takkusaan. Te dañ koy wàññi ndax jamono yooyu day fekk ñu nekk ci tukki, dañ koy wàññi. Kon julli bu nekk dañ koy noddal liqaamal ko. Wa kazaalika, niki noonu, fii jamiil maghribi, ci boole timis wala ishaay ak gee, bil Musdalifa, ca Musdalifa, ida wasala, neem àgg na, ileeha, jëm ca moom. Naka noonu tamit bu ñu taxawee Arafa ba jant bi sox, nit ñi dañuy jóge foofa jëm Musdalifa.
Ñu àggee Musdalifa, xam nga timis moom jot na ba noppi. Ñu àggee Musdalifa nag, suñ demee dañuy daal di julli timis, dañuy noddu liqaam julli timis. Bu noppee daal di noddu liqaam julli gee te wàññi ko. Waaw, julli gee te wàññi ko incha allah. Loolu aj ci aj Màkka la, wala ko caa dugal comme day tudd wàllu wàññi rek, day tudd wàllu boole, moo tax mu boole ko ca. Ñoo ci meneen masala na wa ida jadda ndeem tar na as sayru dox ba il musaafiri ci aji tukki ji lahoo, kon am na sañ-sañ an yajmaa mu boole bayna salaatayni diggante yaari julli. Waaw, loolu moo xam ne wa isaa jadda sayru du ci ab sart, maanaam nit ki bu fekkee day tukki, situation am laaj ko, situation am laaj ko rek, kooku ba léegi mën naa boole ñaari julli. Bul fàtte rek, bul fàtte ne nee na neewoon naa la buñ nee boole ay julli rek faaw tisbaar takkusaan lay doon wala muy timis ak gee, loolu rek la ñuy jublu. Kon kii tukki rek, même bu fekkee ne xëy na tukki ba méttiwut wala nangam, moom daal bu fekkee ne situation bi laaj na ko rek, te loolu danañ ko jàngale ci kanam, waa kooko may nañ ko mu boole ñaari julli. Boole gi muy wax nag moom lañu tuddee al jamu suwari, boole goo xam ne booloo melo la, waaye ca dëgg-dëgg du ak boole. Moo tax mu ne fii aaxiri waqti zuhri, ci mujjug waxtu tisbaar, wa awwali waqti al asri, ak ci njëlbeenul waxtu takkusaan. Boole boobu la bëgg a wax. Boole gi moom ku nekk sa kër sax mën na ko, doonte ku nekk sa kër dañoo bëgg julli gu nekk nga julli ko ci njëlbeenul waxtoom. Maanaam ni muy boole ñaari julli mooy lan? Ci boole gi mooy tisbaar jot na mu bañ koo julli, bàyyi ba muxtaarum tisbaar di waaj a jeex, nga xam ne la ca des mën na caa julli, daal di jóg liqaam julli tisbaar, bu sëlmalee tombeek takkusaan dugg si, ndax ñoom ñaar dañoo sasaloo, mu daal di jóg liqaam julli takkusaan. Bu ko fekkee mu ne ci tukkit, bu ci nekk da koy julli ñaar ràkk, da koy wàññi, fekkee sart wàññi daje na ci moom. Xam nga kon boo ko seetee boole wut de, ku nekk da ko julli ci waxtoom, waaye daa bàyyi benn bi ba muy waaj a jeex, ba muxtaarum waaj a jeex, mu julli ko ci catal waxtoom, sëlmale santeeg takkusaan moom it di doog a dugg mu julli ko. Kon kenn ku genn julli gu nekk ci waxtoom la ko jullee. Ndax ñu tudde ko boole goo xam ne ci melu nii daa boole, waaye boo ko teqantaloon da ngay gis ne julli gu nekk ci waxtoom la ko jullee. Waaw, loolu moom akal. Wa kadhalika niki noonu tamit al maghribu tis wala isha ak gee, timis ak gee noonu dong la mel. Nit ki bu fekkoon ne situation laaj na ko, wala mu nekk ci tukki bi, su boobaa mën naa jot mu bañ koo julli, bay ba safax di waaj a fàddu mu daal di julli timis, bu sëlmalee day tasanteeg gee di jot, bu sëlmalee santeeg gee jot mu daal di julli gee. Nga xam ne kon daa julli timis ci mujjug waxtoom, julli gee ci njëlbeenul waxtoom. Waaye boo ko seetee ci dëgg-dëgg boolewut, waaye ci melo ci kaw rek daa boole. Wa idha irtaxala, ndeem laxas na, mu ndeem mi ngi départ war a tukki, muy arada lirtixaal, mooy ndeem bëgg naa dem, bëgg naa tukki. Fi awwali waqti salaati al ula, ci njëlbeenul waxtu wu njëkk wa, mooy wan? Mooy tisbaar bu la neexee, wala nga ne mooy timis. Nee naa ñoom ñaar lañuy boole. Bu fekkee waa ji dafa bëgg a tukki te mi ngi nii di départ, wala boog daa bëgg, mi ngi bëgg a départ ci njëlbeenul waxtu tisbaar, tisbaar mi ngi doog a jot. Bu dee timis ak gee, timis dafa jot rek, moom mi ngi bëgg a départ ci waxtu woowa. Nu muy def? Mu ne jamaa, boole na xiina isin ca waxtu woowee. Kon kooku may nañ ko mu boole. Maanaam da koo tënk nag mu gàtt, dinaa la ko leeralal insha allahu taala. Maanaa ngay da nga nekk nii war a tukki, moo xam ci tisbaar jot na wala bu dee guddi gi timis jot na, te yow mii kat passé ba départ ko mën a julli ci yoon wi, booy àgg fa nga jëmit, bu dee tisbaar takkusaan la, dana fekk timis jot, kon takkusaan dana la faat. Tisbaar moo xam nga jot na nii mën ko koo julli, waaye takkusaan ji yow ngay xalaat, su ma jullee tisbaar nii dugg ci li ma war a dugg, di dugg ci tukki bi, su àgg fa ma jëm takkusaan dana weesu te mënumaa julli ci yoon wi, bu oto bu ñuy gaare mën a julli ci yoon wala yu mel noonu. Wala boog bu dee nga dem ci timis ak gee, loolu nii moom timis jot na nii, Boo jullee timis moom dana la faat, ndax boo nee naa xaar ba àgg, boo dem booy àgg day fekk fajar jot, la faat te mën a julli ci yoon wi. Kaa bi bu fekkee am na, gis nga kon kaa bi ku mu dal ne am na. Kon waaye daal yaa nga aéroport, tisbaar jot na, mën nga ko julli, amul problème. Boo jullee tisbaar daal di dugg ci avion bi, mënoo julli ci avion bi, te booy àgg dëkk ba nga jëm da nga fekk moom tisbaar wees, tëkkusaan weesu. Waaw, moom julli nga ko mën, waaye tëkkusaan ñi da nga fekk mu weesu ndax timis dana jot. Comme suba faat nga ko te faat la ñuy bañ. Boog yaa ngi ci aéroport bi, timis jot na, mën ngaa julli timis, amul problème. Waaye gée gi nag moom boo xasee ba yéeg ci li nga war a yéeg, mënoo caa julli, te booy àgg fa nga jëm da nga fekk fajar jot, kon gée da nga ko faat. Situation bu amee nooy def mooy da ngay boole ñaari julli yépp, da ngay julli tisbaar, sëlmal, jóg liqaam, julli takkusaan. Bu la fekkee ci tukki boole ci nga wàññi leen. Xam nga takkusaan jotagut waaye da nga koy julli. Ci waxtu timis ak gee la, da ngay julli timis, sëlmal, jóg liqaam, daal di julli gee. Te bu fekkee na laa fekk ci tukki ba tey mën ngaa wàññi. Léegi ku dëkk Bawal nga ne day dem ba aéroport, bu xasee ba àgg aéroport kooku mën naa wàññi. Kon loolu mooy situation bi bu njëkk bi. Ñaareelu situation bi mooy lan? Yow kat waxtu wu njëkk wi moom mën nga koo julli, ñu ne la waaw yow tëkkusaan fu mu lay fekk, wala timis ak gee, ñu la gee fu mu lay fekk, nga ne ah su may àgg fa ma jëm de dana fekk gee du jeexagul moom. Yàlla ma départ fii julli tisbaar départ, su may àgg fa ma jëm dana fekk sax muxtaarum tëkkusaan du jeex, wala dana fekk muxtaarum gee du jeex. Ñun la kon kat moom doo boole, kon jullil waxtu wu njëkk bi gi nga julli waxtu ñaareel wi, yow amoo problème, yow amoo problème. Waaw, tisbaar dalaa fekk Dakar ñu nodd, nga julli tisbaar, ñun la ah foo jëm, nga ne Touba, ñu ne Touba kañ nga fi egg, nga ne ah Touba xam naa ne moom su ma fay egg dana fekk muxtaarum tëkkusaan du jeexagul. Ñun la ah déet, mënoo boole nag. Nga julli tisbaar, boo àggee Touba day fekk tëkkusaan moom jeexagut, nga daal julli tëkkusaan, yow amoo problème. Wala julli timis, bu àggee Touba da nga fekk muxtaarum gee du jeexagut, nga julli gee ci waxtoom, yow amoo problème. Ànd ak nag oto moom manees na koo gaare bu fekkee am nga ca sañ-sañ wala waxaale waale nga ko. Waaw, ngi noonu. Bu fekkee mayuñu la nga julli nag, waaw kay, kon situation la. Kon loolu mooy ñaareelu kaa bi. Kaa bu njëkk ba nee naa leen mooy kaa bi nga xam ne ñaareelu waxtu bi muy tëkkusaan ji wala gee, booy àgg day fekk mu weesu. Kaa ñaareel bi mooy booy àgg dana fekk seen muxtaar nag laa wax, mooy li gën ci seen waxtu du jeexagul. Kon de ñu ne la jullil tisbaar, bu àggee julli tëkkusaan, jullil timis, bu àggee julli gee. Léegi bu fekkee da nga ne déedéet, man kat su may àgg dëgg la dinaa fekk waxtu ñaareel wi du jeex de, waaye daroori jo dong laay fekk rii ja. Su ma jullee tisbaar nii, su may àgg fu ma jëm moom du fekk timis jotagul, waaye tee timis jot du bari de, ñun la loolu kon daroori ji la, mooy waxtu ñaareelu takkusaan. Wala nga ne su ma jullee timis nii départ may àgg fu ma jëm, su ma àgg danaa fekk muxtaarum gee dana jeex de, waaye danaa fa fekk daroori ja, mooy waxtu ñaareelam. Dañ naa la yaay tànn rek, bu la neexee julli tisbaar, julli takkusaan léegi, timis na nga julli timis, julli gee léegi. Bu la xeet nga xaar ba àgg julli ca, julli leen ñoom ñaar takkusaan ak timis seen dooriw, seen darooriw. Loolu nag nee ñu moo gën, waaw ñu moo gën, waaye dañ lee tànnaloo kon yow su boobaa. Waaw, waxtu wu njëkk yi moom mën nga koo joox ci waxtoom, muy baar ji wala timis. Waaye waxtu ñaareel bi nag ci duri ja doo nga ko mën a julli. Ñun la kon defal noonu, jullil waxtu, jullil tisbaar, boo àggee nga julli takkusaan ci daroori yoom, jullil timis, boo àggee nga julli gee ci daroori yoom. Waaye sañ ngaa boole nag, sañ ngaa jullee ndoo ñaar yépp, dafa naa moo gën a noppale nag moom julli ñaar yépp. Yooyu yépp mooy xeetu boole yi. Dafa naa leeral naa ñetti xaalaat yi ci am yépp. Na walil maridi, tawat ji day am na sañ-sañ di ñeel na aji tawat ji an yajmaa mu boole mu ñaari julli yooyu. Xaafa ndeem ragal na an yuxlaba ba deefi not ala aqlihi ca xelam ma Inda zawal, fa wëlbati jant bi nag ba mu jotee lañ ko sant loolu. Wa indal xurubi, ak fa sowuk jant ba sow. Waaw, ki nga xam dafa feebar, léegi mel na kuy xaw a xëm, feebar bi da koy not ba du ànd ak xelam. Bu jamonoy tisbaar jotee, tisbaar bu jotee ba tey may nañ ko mu boole, ko mu boole tisbaar ji ak tàkkusaan. Fekkee timis jot na tamit, may nañ ko mu boole timis ak gee. Boo ñaar yépp la, moo day xool ci situation rek. Bu fekk situation daa nekk situation boo xam ne nañ jàngaloon ci yoon mu njëkk rek la, lu ca jàppandi ci moom rek mu topp kaa boobu. Waaye ba tey it mën naa def jamaan suwariyan, mooy tisbaar jot mu bañ ko julli ba muy waaj a jeex, ba mu des lu mat ñeenti ràkka mu jóg julli tisbaar, bu noppee takkusaan jot mu julli ko. Ba yéexee timis ba ca mujjug muxtaaram mu julli ko, bu noppee tasante gee dugg si mu julli ko. Waaw, day xool boole gi daal, day mën naa xool ci situation rek lu mu laaj ak feebaram lu mu demee ak yenn waxtu lay xam ak nangam, ak bu xamee kañ lay yeewu, ndax dana fekk waxtu ñaareel wi muxtaar mi wala daruri ji, na topp kaa boobu rek. Wa ida kaana nu déglu, wa in kaana bu nekkee aljamu boole arf di gën a ñeewante bihi ci moom li nin ngir biir bihi moom dafa nekk ci moom wa na ak lu nuroog biir, kon ba tey jamaa mu boole wasata waqti ruuxi, daa bind wasata rek waaye mooy ci mujjug waxtu tisbaar, wa inda ghaybubati shafaxi ak fa faat bu safasa. Loolu beneen kaa la, maanaam koo xam ne dafa yor mettitu biir, nga xam ne wax dëgg Yàlla muy def tisbaar jot mu jàpp julli, takkusaan jot mu jàpp julli, noonu daa xaw a metti ci moom. Ba tey kooku lañ koy sant mooy moom mën na koo def, mën naa julli ci waxtu wi, waaye mettitu biir bi daal da koy xaw a sonal, maanaam jóg taxaw di jullee ko julliwaat moo koy sonal. Kon kooka na def jamaan suwariyan, loolu sax moom naka jekk sañ na ko, même bu feebar toon sañoon na ko sax. Kon kooka nay def rek bu tisbaar jotee mu bàyyi ba ca mujjug muxtaar ma mu julli ko, te sante takkusaan dugg si mu jël mu boole ko, nga xam ne bu xasee ba jóg rek day julli benn yoon rek, boole ñaari julli mu jeex. Kooka nay def noona, nay def noona. Bu fekkee nag biir ba da koo sonal ba àgg ci di ko xamloo, nga xam ne lu xamante fi mu nekk, nga xam ne mën na jee faat waxtu, na topp lañ njëkkoon a jàngale rek. Waaw, koo xam nu fay war ba def. Bàyyi nee na wal mughma alayhi, ki xam baat bépp loolu lay firi. Al mughma mooy ka ñu xamal alayhi ci moom, mooy ku xam rek. Laa yaqdi du fay maa la nga xam ne xaraja génn na waqtuhu waxtoom fii irmaihi ci xamteem ga. Wa yaqdi waaye dana fay nag maa afaaqa la mu xiqi fii waqtihi waxtoom ba, mimma ci loo xam ne yudriku dana dab minhu ci moom rakaatan ab rakka fa akthara topp lu ko ëpp mina salawaati ci ay julli. Koo xam ne xëm, bu fekkee xëm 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 ba waxtu wa jàll, kon kooku du fay dara, ndax dañuy sàrt julli moom na fekk nga ànd ak sa sago, na fekk nga sago. Waaye ki nga xam xëm ba waxtu wa weesu, kooku du fay de, kooku du fay ba ànd ak xelam. Kii nelaw nag moom mi nga ànd ak xelam de, waaye ay nelaw rek la, moo tax kooku moom bu yeewoo day fay, waaye ki xëm du fay de. Léegi nag boo xam ne bam tàmbalee ba nim jeexe da ko fekk xamtali, moom du ko fay. Waaye waxtu xam ne nag dëgg la, waxtu wi tàmbale woon naa xam, waaye bi muy ximmiliku ngir waxtu wi des na, te it mën ngaa julli sax lu néew néew benn ràkk jëm kaw, jëm kaw. Maanaa waa ji bi ñuy noddi takkusaan dafa xëm, mu xëm dem ba nga xam ne timis mi ngi waaj a jot mu ximmiliku. Waaw, ñu gis kii kat mën naa jàpp balaa timis a jot, lu bon bon dana ci am ab ràkka. Kon dañuy jàpp ne bi muy ximmi fekk na waxtu wi jeexagul, kon waxtu wi daf koy war, kon waxtu daf koy war. Kon day dem même bu fekkee sax jëpp dem julli, day na jàpp ne ab bor la bu mu war a fay, ndax na ci waxtu wi lu mu mën a jullee waxtu, lu mën a jullee waxtu wi. Waxtu dañ naan boo ci dabee lu tolloog benn ràkka rek, benn ràkka booba dañuy jàpp ne dab nga waxtu wa, kon ci la la fekk. Waaw, ci la la fekk. Waaw, bu ñu yem foofu, ndax lee muy waaj a wax moom buñ ca duggee leeral mën naa xaw a.
Te bay bëriwut ña, waaye det yi mën naa xaw a gën a gudd insha Allah. Wallahu taala a'lam sawaab.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Tey nag ñu indil leen téere bi nga xam ne mooy Risalatu Ibn Abi Zayd Alxayrawaani, muy téere bu am solo boo xam ni képp koo xam ni bëgg nga xam dara ci sa diine wala ci say faratay cër, war nga koo teewlu di ko topp saa su nekk. Ki ko def nag muy Serigne Alioune Ndiaye, dëkk Touba. Serigne Alioune Ndiaye moo ko firi. Kon nag li ñu lay digal rek mooy nga daal di dem wecceeku ji Risala te fas yéene koo topp ci fii seen télé Xassida Plus TV, fi ngeen koy amee. Jaa ngeen jëf.